Li ñu fi dajale mooy di jokkoo, di weccoo xalaat xale yi ak mag ñi, ndax Sénégal ñoo ko bokk. Te defe naa ni li ñu gën a am tey, muy suñu richesse bi gën a rëy, mooy suñuy doom. Te bu ñu waxee suñuy doom nag, bàyyiwul kenn, kay dem école ba ka nekk ci daara ba la ñu yemale. Ñu gis ni itam am na ay problématiques yu bari yoo xam ni état abordé na ko, indi ci ay jéem ci indi ay solution, mais mu am ay gàllankoor. Gàllankoor yi nag xëy na jógewul ci état rek, mais itam am na ay yeneen considération yoo xam ne d'ordre peut-être socioculturel yu ñu war a intégrer. Mu am benn ponk buy projet de loi portant statut du daara, parce que ñun yaakaar nañ ni pour yalwaanu xale yi jeex fi, il faut ñu dem vers des solutions durables. Te ñun dañu yaakaar ne bu ñu jëlee réglementer l'ouverture et la gestion des daara, dina dindi lu bari ci problématique bu mendicité xale yi. Loolu moo tax ñu ne il faut que projet de loi boobu ñu jéem ko jëmmal, voté ko, adopté ko. Assemblée nationale rek a ci des. Liggéey na ci état, liggéey na ci ak acteurs yépp. Loolu moom dañ koy seede ba ñëpp d'accord ci ni texte bi baax na. Te texte bi dafa ànd ak cinq décrets d'application, mooy maanaam suñ ko voté rek dañuy dem application. Kon kañ bu fekkee ni jéego yooyu yëpp état dox teg na ko, ànd kook ñëpp itam, li ci topp mooy ñu bàyyi ko, peut-être dañ koy wañ quelque part, mais ñu bàyyi état mu jeexal processus boobu. Processus boobu nag, li koy jeexal mooy ñu dugal ko Assemblée nationale, ñu adopté ko. Beneen bi mooy le retrait des enfants de la rue. Depuis 2016, état mi ngi teg na benn projet de retrait des enfants de la rue. Bi Covid bi ñëwee, ñu gën a accélérer projet boobu. Tey 5000 xale ak lu topp jële nañ leen ci mbedd bi, muy lu ñu rafetlu. Mais suñu gisee nag limu xale yi nekk ci mbedd bi yëpp, dañ naan ay jéego yu bari des na. Léegi il faut que ñu bokk saytu, xalaat, weccoo ay stratégie ba nga xam ni bu ñu tegaatee retrait bi dina gën a mën a jaar yoon, te xale bu ñu delloo dootul dellu si. Loolu nag xale yi ci seen bopp am ci xalaat bu bari, war ci dugal seen loxo ci liggéey bi. Moo tax tey ñun biñ ne dañuy célébrer journée de l'enfant africain, célébrer semaine nationale de l'enfant, dañ ni xale yi taalibe yi nga xam ni RADDHO mi ngi leen doon encadré depuis 3 ans, ba tey ñoom ñu teg seen association bopp, tudde ko Association pour le bien-être des enfants talibés. War nañu créer benn cadre boo xam ne dinañ ci jokkoo ak autorités yi, jokkoo ceeg acteurs communautaires yi, ba nga xam ni ci ñoom seen taxawaay, seen warugar, mais ci taxawaayu acteurs communautaires yi, muy maître coranique, muy waajur, muy ñi nga xam ni ñoo ŋànk les services techniques au niveau décentralisé, muy ñi nga xam ni itam dañoo dagaan baatu askan bi ba am ko, ñu di leen woowee ay élus locaux, te ñu am ay services de compétences transférées, muy éducation, santé, ñu am si wàllu wu bari. Ku ci nekk lan moo si war a doon sa taxawaay? Xëy na buñ ku nekk bu nekkee bu defee taxawaayam, xëy na problème bi dinañ ci gis ay avancées yu wóor, yu mën a firndeel, yu ñu mën a teg loxo. Ñuy jaajëfal itam état mi nga xam ne tey teew na fi avec la présence bi ki nga xam ni conseiller la technique du président de la République. Ñuy xalaat ni lépp lu fi xale yi tënk ci mbébét dina ko jotali président de la République. Et ñuy ñaan itam président de la République, parce que comme ci semaine de l'enfant la ñu nekk, ni ko projet de loi bi, wax dëgg Yàlla, suñu sañoon mu introduire ko en procédure d'urgence, ñu adopté ko, ndax depuis 2010 la, yàgg na, et depuis 2013 lañ ko relancé, te ñëpp d'accord nañu ci texte bi, c'est un texte consensuel. Et tey ñi ngi laaj naan benn projet de loi jaarul fi projet de loi bi jaar. Donc jot nañu dugal ko Assemblée nationale, ñu adopté ko, ngir ñu mën a teg yeneen jéego, yeneen jéego ba nga xam ni yelwaanu xale day doon lu ñuy fàtte fii ci Sénégal. Képp ku ñëw itam Sénégal di nga xam ni état du Sénégal jox na cër ay doomam, jox na cër ay xaleem, te dox na ci ay jéego yu wóor. Ñun foofu la ñuy xaar état, et yaakaar naa ni Tey buñ ko jotalee li fi xale yi di tënk, dinañ ci am ay résultats concrets.
Yaa ngi wax ne ci français que nañu introduire aussi enseignement religieux bi ci système bi, dafa jot tey.
Waaw, loolu bu ñu adopté projet de loi bi mu am, moo tax ma ne la projet de loi bi day indi saafara ci ay problématiques yu bari yi nga xam ni moo jokk ci yalwaanu xale yi, ndax yalwaanu xale yi dafa yaatu. Te li jokk ci yalwaanu xale yi bari na. Projet de loi boobu tey bu ñu ko adopté woon, képp kuy ubbee ci daara da ngay am autorisation ministère de l'Éducation nationale, tënku ci curriculum bi nga xam ni état teg na ko, mu di la saytu, di xale yi di am ay diplôme, ñu di leen natt ba nga xam ni bu ñu ku si pare sa jàng, réussir sa examen, ñu jox la sa diplôme, nga dem ci beneen jéego.